À l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla màggal Poroxaan bi nga xamante ni moom lañ nekk, ñaan na Yàlla nangu ñaan ci barke yonent bi, Maam Jaara yëpp, incha Allah ñu indi ñu ñaani waa képp ku nekk rek sa soxla, yal na Yàlla nangu lépp ci barke yonent bi, ci barke Maam Jaara yi nga xamante ni tey ñooy borom màggal gi. Tey nag ñu ngi fii si Kër Massar, ñoo see champion gannaaw moom bëre ak ki nga xamante ni war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw. Gis nañ fan yi tamit Ñaabu Ndaw def na fi benn point de presse gannaaw ba mu jógee voyage fee ca Gambie. Jokkel war a jàkkaarloo ak moom ci mois de mars. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, en même temps actualité bi nga xamante ne instant bi moom moo fi nekk ci affaire problème ressortissant bu Fatick bi. Dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Jok, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman. Ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal suñu ñaari waajur fañ tëdd gën a leen fi ñu jóge, di ko ñaanal bépp waay dawdu, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal kilifa diine yi Yàlla guddal seen fan, may leen wér ak wérle, di ñaanal Sénégal jàmm, di nuyu fi nga xamante ne fi nga ma fekk muy Kër Massar, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit waa Fatick, di nuyu sama waa écurie ressortissant de Fatick, di nuyu bitig bi nga Ndiaye et frère bi nga ma fekk nii, di nuyu suma rakk Ami Libé borom bitig bi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jokkel, ci lu mu nekk?
Waaw, ñu ngi si sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm bu baax, waaw.
Entraînement yi?
Waaw, entraînement yi nag fan yii dama xawoon am blessure quoi. Waaw, moo tax fan yii moom entraînement ci boppam moom Jokal defu ko. Waaw, parce que dama am blessure, sama tànk day métti.
Est-ce que tamit looloo tax fan yi Jokkel moom gisuñu sa tànk day métti te combat bi lanu ñaata jour moo ci?
Waaw, bon, blessure bi yàggul nag, dafa yàggul quoi, dafa yàggul. Waaw, mu ngi noonu daal. Loolu moom mënaguma cee communiquer, sama staff dinañ ci communiquer incha Allah rabbi.
Kon yaa ngi waaj combat bi wala?
Waaw, maa ngi koy waajal, ku lekk avance jàmbur koy waajal combat.
Ci mois de mars bi wala?
Incha Allah rabbi, Yàlla baax na, loolu yëpp staff bi dinañ ci communiquer incha Allah.
Ok, Jokkel, ni nga waxee yaa ngi naan staff bi rek, staff bi.
Waaw, mais ñun dañoo nekk ci ay loxo, nekk ci écurie. Waaw, mu ngi noonu, moo tax am na benn communication ba nga xamante ne ñun mënuñu ko. Waaw, staff bi dina communiquer ci loolu incha Allah rabbi.
Ok, Ñaabu Ndaw, ñu gisee ba mu jógee voyage am na benn sortie boo fi defoon. Gis nañ tamit Ñaabu Ndaw def benn sortie. Noonu nga gisee Ñaabu Ndaw ak sortie bi mu def?
Bon, sortie bi nag, franchement parler, à vrai dire seetaanu ma ko. Ah waaw, seetaanu ma ko. Dégg naa daal jóge na voyage rek, seetaanu ma ko tamit, te loolu mënu ma cee wax dara. Ñaabu Ndaw sama adversaire la, maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Waaw, ba bés ba incha Allah rabbi, waaw.
Mais looy ñàngalee nii kii di kii Ñaabu Ndaw di ko wàññi nii na la?
Non, même pas. Ñaa sama rakk la, ñaa man maa ko tàllal loxo ci làmb, waaw.
Waaw, parce que dégg nañ ko tamit mu ne combat bi jëlu ko pour daanu ah.
Waaw, Yàlla baax na, man mi nekk ci ay tolof tolof, xëy na man maa jël combat pour daanu. Fatima, làmb buñ ko fonkul dañ koy bàyyi seeti leneen, am nañ métier wallaahi.
Parce que sa diggante sa combat ak Ñaabu Ndaw, wax ji bari na ci de, wàcc na torop torop. Jokkel day xaru, lan moo tax mu jël Ñaabu Ndaw? Booy bi nekk ci yoon, xam nga def na ko ci Ada Fass, def ci keneen ak keneen, mais sa combat ak Ñaabu Ndaw réellement, est-ce que Jokkel yow yaa ko jël sa bopp?
Bien sûr, maa ko jëlal sama boobu. Man amoon naa yeneen opportunité jël ay adversaire. Man depuis bi may bëre ba tey mosuma jël combat bu yomb, yi ma daan ak yi ma ñàkk. Franchement parler, làmb la rek, sport la ñuy def. Làmb moom boo demee bay moytu naan lii dafa yomb wala yeneen, nga bàyyi ko seeti leneen.
Kon Ñaabu Ndaw, am nga yaakaar ne incha Allah combat yi ak bii dina wute?
Yàlla baax na, Yàlla na ma Yàlla suturaal daal. Waaw, Yàlla na Yàlla suturaal, moom muy may di xañe, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam.
Ñu gis ni xale bi, su ma juumul, amagul défaite de ah entière. Ñaabu Ndaw ah am na benn défaite, mais tamit depuis loolu ba tey mi ngi ci yoonam. Ah, ñu gis ni macha Allah am na doole, fonk na làmb, mystique beeg yooyu yëpp. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ciy bàyyi xel?
Man Fatima, damaa tegle 10 combats 10 victoire. Sama carrière làmb damaa tegle 10 combats yoo xam ne dama koo tegle 10 victoire. Kon mbër bu daanoogul jaaxaluma. Waaw, dafa nekk ci ay guddeem, ñu ngi koy ñaanal jàmm ba làmb ja Yàlla may ñu ndam ci kawam. Moom mënu ma koo blâmer, mënu ma koo critiquer parce que yar la ma woon.
Sa combat bi nga jógee, ban jàngat nga ci am sa diggante ak Kéwél? Critique yi bari na, Jokal du mbër, Jokal dafa war a bàyyi noppalu. Mais yooyu yëpp boo koy dégg ba pare, après à chaque fois ñaa ngi ci làmb ji, loolu motiver yooyu lan la da lay motiver, wala parfois da ngay jékki-jékki ne damay bàyyi, ndax gis ni critique yi dafa bëri si Jokal?
Waaw, mais aduna moo demee noonu. Ñun ginnaaw bi ñu nekkee jullit, ay Baay Faal lañ, te Baay Faal yi dañoo baaxoo tuuma. Xam nga sénégalais moom ñaa maanaam ñàkkuñ luñ lekk, lu ñu wax rek la ñu wër. Diw dafa war a bàyyi, te diw boobu noonu maanaam def ci làmb lu ne. Diw boobu bi muy dugg ci làmb tàgguwu la, diw boobu làmb di ko fay, nga ne diw na bàyyi. Tey na gars yi dañoo neex yooyu, du ma koy déglu sax Fatima. Franchement man moom bu ma nekkee ci la ma war a nekk dama ciy nekk, su ma ci paree maa ngi ci leneen. Man tollu ma di lijjanti nit lu muy def ak lu mu war a jàpp ak lu mu war a bàyyi. Man sportif laa, man maa choisir mbër, kon mënu maa nekk mbër, man maa choisir nekk mbër, mënu maa tey bañ ku ma critiquer. Balla Gaye def na lu nekk ci làmb, dégg nga lu ko nit ñi di wax. Mu ngi noonu, làmb sport moo demee noonu, sport yëpp moo demee noonu. Messi sax gars yi dañu koy critiquer te moom moo dàq football ci àdduna bi. Voilà, mu ngi noonu.
Le fait que gars yi naan Jokal, Kéba day investir ci moom, am na Kéba am na mbër yoo xam te ne bu leen yoroon dégg nañ daal yi affaire yi, mais Jokal ak Kéba Kanté, relation Kéba Kanté Jokal lan la?
Bon, Kéba nag bi mu voyagé ba ñibbisi, woo naa ko deux appels jëlul, bind naa ko message aussi revenir uma. Mais maak Kéba mooy xamal sénégalais ne làmb boolewuñu. Waaw, làmb boolewu ma ak moom quoi.
Ngeen danga koo woo?
Woo naa ko deux appels jëlul, bind naa ko message aussi jël, revenir uma quoi. Peut-être dafa jàpp, man tamit maa ngi sama ruq, gisanteeguñ tamit bi mu jógee voyage ba tey.
Déggante góole?
Négatif, dégganteeguñ.
Lan luy problème yi ñaar ay waay ngeen?
Non, problème amu ci, ban problème?
Papa ak doom.
Waaw, papa ak doom dañuy jote, papa ak doom dañuy laale, loolu du dara ah.
Mais en tout cas depuis loolu comment communiqué woo leen kon ci combat bi?
Non, moom xam na su ma jëlee combat coono yi ma ciy daj, comme li nga wax léegi rek naan nit ñi nee nañ Kéba bu yoroon beneen làmb ak yooyu noonu. Kéba façon mbër bu nekk lay jàppale, yow loolu leer na la. Kéba kuy jàppale ténor yi, waxuma la ak mbëru ndaw yi, mais nag ku nekk ak relation bi ngay séq ak nit daal, mu ngi noonu.
Combat bi ba nga koy jël ko, Kéba Kanté jox na ci consentement sa combat ak Niang bu Ndaw?
Kéba Kanté mooy suñu président écurie. Tey kan mooy nekk ci écurie di jël combat te président bi du ko yëg? Voilà.
Beneen bi mooy gis nañu Jokal écurie Kër Massar mbooloo nga nekkoon. À un moment donné sa ñaari combat yi yëpp nga dem préparer ko Fatick. Ñu gis ni depuis loolu am na ay problème que ni Jokal Fatick léegi la kii la nekk ba ressortissant Fatick bi ni mu ñëwee. Mais lan moo tax sa jóge ci Kër Massar, ñu bari na avantage bi foofu la nekkoon?
Bon, Kër Massar jaam ak salaam moo ma fa jëlee. Ressortissant de Fatick la ñu wax, man Fatick laa dëkk, ressortissant Fatick, voilà. Yaa ngi may dégg? Moo tax ma dem écurie ressortissant de Fatick, ànd fa ak samay rak, samay nawle, ànd fa ak samay coach ak samay dirigeant. Kër Massar jotoo ma ak ñoom dara parce que Kër Massar laa dëkk. Ressortissant de Fatick fii la nekk Kër Massar, mu ngi noonu. Xëy na dafa gën a avantage ci man ak li may wuyoo Jokal bu Fatick ak loolu rek, mais du leneen.
Mais yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp, maa ngi fa ak ay coach yu baax, nekk fa ak ay mbër yu gëm seen bopp tamit. Yaa ngi may dégg? Ñu am ay dirigeants yu wóor, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax.
Kon bu ñu naan ay Jokal dafa wor waa Kër Massar, écurie bi mu nekk, loolu lan nga ci?
Non, yooyu moom nee naa la baatu ginnaaw kenn mënu koo bañ. Yàlla xam na, ñun moom dañuy bàyyi yàlla jugé. Fatima, jamono ñu toll bu fekkente ne lépp lu la nit wax nga tontu ko, non, di nga sonal sa bopp. Man moom franchement parler damay bàyyi gars yi di critiquer, may progresser, man lu laa gëm.
Fan yii gis na am na polémique bu commencé am ci écurie bi, yaa ngi koy dégg. Loolu nan nga koy gisee, nan nga koy déggee?
Bon, ressortissant de Fatick dafa yàgg, dafa yàgg. Amoon na ay président avant gars yi di concerté wu. Kéba li muy doon doon sam papa, ñu def ko président. Kon tey jii bu critique jotee tamit dañ koy critiquer. Bon, dafa am nit ñi nga xamante ne dañoo commencé di liggéey ci turu écurie bi. Am ay kilifa yi nga xamante ne dañ ñoo war a jàppale. Yaa ngi may dégg? Jàppale wuñ ñu. Soo déggee jàppale wuñ leen mooy lan?
Jàppale wuñ leen.
Am na ay kilifa yi nga xamante ne tey jii dañoo jël ay mbër jëlee leen Fatick, te ressortissant de Fatick damay wax ne base bi Kër Massar la nekk. Fii ay mbër ñu ngi fi, yaa ngi may dégg, seen licence ressortissant de Fatick moo ci nekk. Kon bu ñu jël ay mbër, nañ jël mbëru ressortissant de Fatick yi, di duñ jëlee jël mbër ya nga xamante ne àll ba lañ nekk. Àll mbëru àll ba bu bëgg a nekk ci ressortissant de Fatick, da nga ñëw fi adhéré, nga gis ak kilifa yi ñu boole la ci biir.
Nan nga toog ba tuddee mbër àllu ba?
Non, parce que dama dox ba dégg ñu ne xaw ma dafa am Paul Maurice sax laay lim. Dafa dem, yaa ngi may dégg, suñu docteur Cheikh Kanté ne ko utal ma 20 mbër ressortissant bi, mu dem jël ay mbër àll ba. Loolu c'est pas normal. Loolu dañ koy ñaaw, lu rafetul. Ressortissant bi suñ président sax bu deful naka su dul noonu dañ koy taaj ne ko li nga def naka du dëgg, du yoon. Voilà.
Est-ce que Paul Maurice ba muy def loolu noonu Kéba yëg na ko wala keneen ak keneen yëg na ko?
Non, loolu yëpp wóoruma, parce que su ma la waxee Kéba yëg na ko, damay wax lu ma neex.
Mais daal en tout cas loolu du dëgg, du yoon, dañ koy ñaawlu trop.
Mais lu Père Djily Wade wax da koy dëggal.
Dama koy dëggal, bien sûr, dama koy dëggal bu baax, waaw.
Kon Kéba li mu leen waroon jox wala li mu waroon def yëpp, kon da ngaa jàpp def ci dara?
Kéba lim ñu waroon jox avant bi AG bi amee, jënd na ay matériel ak yooyu yëpp ñoom, yooyu gisuñu ko. Li Père Djily Wade wax, loolu laay répété waat. Non, bien sûr, Père Djily Wade kilifa la, moom mooy suñu manager général. Bi ñuy def AG dafa toog bàyyi ay yiteem, yaa ngi may dégg, leneen ak leneen, ñeneen ay kilifa toog. Mais daal li ñu mën a xamal mooy kilifa yi nga xamante ne ñun ressortissant de Fatick lañ woote, di ko lancer appel président Macky Sall, di ko lancer appel bi Cheikh Kanté, di ko lancer, yaa ngi may dégg, mairie Fatick. Li ñuy defal yeneen écuries yi ci ñun la gën a yey, ñun la gën a yey, parce que ñun dañuy xeexal Fatick, dañuy xeexal Fatick. Ma bëgg ndag maanaam yoon boo gis, buntu kër goo gis dafa am yoon, dafa am buntu, ngeen jaar ci buntu bi. Mais bu leen dem di jël yeneen mbër ci àll ba yi nga xamante ne ressortissant de Fatick xamuñu leen, voilà.
Mais est-ce que tey Kéba ak ni ngeen mel yéen ñaar, Kéba ak ni mu mel ci écurie bi, nekk président bi, est-ce que yooyu bu amee tamit doon ko ngeen waxtaan ak moom, puisque moom il était en voyage?
Cadre professionnel, cadre professionnel la, liggéey liggéey la. Kéba en dehors làmb wala yooyu noonu suma xarit la, bu ñu amee lu ñu war a lijjanti dañ koy lijjanti. Mais lii làmb la, parce que tey jii bu nit ñi di dégg loolu mun nañ moom sax dara mun na cee yàqu. Au fait mun nañ jàpp ne Kéba mooy manigancé yooyu, te peut-être mun na koo bañ a yëg, parce que man xam naa ko, loo bañ bañ tamit lëg nga seddal ko gudd noppam. Moom xam nañ ni mu bëggee làmb, voilà, mu ngi noonu.
Kon daal instant bi ban message ngay joxe?
Message bi may joxe daal mooy kilifa yi nga xamante ne responsable politique yi nekk Fatick nañ jàppale mbëru ressortissant de Fatick yi. Mbër yi nga xamante ne tamit dañuy mbubboo ressortissant de Fatick, ñu génne seen xel, xam ne làmb, yaa ngi may dégg, du ay fo. Écurie bi fii la nekk Kër Massar, ku ci bëgg a bokk da ngay jaar ci yoon bi, nga ñëw adhéré ci écurie bi, waxtaan ak dirigeant yi. Loolu nañuy bokkee ci écurie.
Mbër amul droit nekk Fatick ba pare ñëw da doon bubboo ressortissant de Fatick sans.
Loolu ñun ñoo koy bañal suñu bopp, ñun ñoo nekk ci ressortissant bi. Tey bu gars yi di def bilan fin saison bi tamit, mbër yi nga xamante ne seen licence ressortissant de Fatick moo ci nekk, ñooñu la ñuy lim. Mu ngi noonu.
Yéen dafa am ay bagages yu ñu leen jëndaloon yoo xam te ne jotoo leen ci.
Fatima, loolu daal dirigeant yi nga koy laajte, man mbër laa, yaa ngi may dégg.
Non, parce que li nga expliqué moom moo tax dama bëgg mu gën a leer.
Déggoo li ma la xanaa, dirigeant yi tàllal leen micro, dinañ la wax ci loolu leer, yaa ngi may dégg, dinañ leen gën a tojal yax bi. Mais daal man li ma métti wax naa la ko, waaw. Ñiy mbuboo turu écurie bi di jël ay mbër te maanaam xamuñ sax écurie bi fan la ñuy entraîner, ñooñu laa bëgg ñu bàyyi loolu.
Léegi Paul Maurice moom lan la ci def?
Paul Maurice moom dañ ko wutloo ay mbër, mu dem jël ay mbër yi nga xamante ne kenn xamul fu mu leen jëlee, te ñooñu bokkuñ ci écurie bi.
Ok, je comprends.
Loolu dafa ñaaw.
Ok, loolu ngeen di ñaaw.
Loolu dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Mu ngi noonu.
Instant bi nan nga gisee làmb ji?
Ah, làmb ji, làmb mu ngi dox Fatima, làmb mu ngi dox, parce que chaque jour mbër yi yaa ngi bëree, di ñaan yàlla, xam nga, jàmm yàgg Sénégal rek. Loolu rek lañu gisee làmb ji. Làmb moom mu ngi dox, làmb ku ne doxul tamit mooy loolu. Suñ demee ba lutte simple ñuy teg ay 5 millions, làmb ngi dox kese.
Fallou Ndiaye ak Jax nag coopéré ak Ibrahima Diop, incha allah loolu war a am ceer bu neexee yàlla dimanche, ah, fee ci arène nationale, teg mise 6 millions suma juum.
Waaw, loolu dañ koy initiative bu rafet la, dañ koy rafetlu. Ñu ñaan yàlla ñu tegal lutteur simple yi, ñu leen di tegal ba 20 millions, 100 millions, jar nañ ko, ay mbër lañ, waaw.
En tout cas 6 millions, entre 6 millions ak 11 millions je pense, ah, information bi aw ma ci lu ma leer, ah, 6 millions la. En tout cas daal Jokal kontaan nañ ci yow, mais tamit Ñaabu Ndaw loo ko yor, Ñaabu Ndaw booy mi ngi ci état de.
Damay ñaanal sama doomu ndey Boy Sey 2, yàlla may ko ndam ci combat bi nii ci kaw Cheikh Super Jamono. Di ñaanal mbëru Kër Massar, képp kuy yeewoo Kër Massar, suñ borom may leen ndam. Heure boo amee làmb, ñi amul làmb yàlla may leen làmb. Ñaabu Ndaw ma koy jox dig daje bu ñu waree daje maa moom, di ñaan yàlla suñ Non, ma Ñaabu Ndaw dañuy bëri Fatima, man mosuma tricher ci làmb, incha allahu rabi, waaw.
Fi dara lu leer. Te bu leen waree bëri.
Yàlla na ma yàlla may ndam, incha allahu rabi.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi gërëm waa Kër Massar yëpp, di gërëm waa Fatick tamit, xam nga, di leen tàllalaat sama loxo, di gërëm sama waa quartier, waa Kaas ba, di gërëm sama boy, xam nga, ñoom Habib, di gërëm ñoom Bamba, ñoom Kaaw, ñoom Taga, di gërëm sama gaay, maa leen di gërëm, di gërëm tamit sama waa staff bu dëgër dëgër, di ñaanal tamit suñu mbër yi ñi ma bokkal écurie, yàlla may leen ndam seen combat yi bu baax a baax, di gërëm tamit sama staff.
Expulsé wuñ la fi ressortissant Fatick? Dañu lay dàq.
Dàq kan?
Yow.
Man mi lan laa defoon may dàq?
Dama gisul ñëw entraînement.
Dàq yaa ma ko xamal de, waaye li ngay wax ni kenn dàqu man, kenn du ma dàq.
Kañ nga ci dem entraînement?
Yàggul, semaine passée.
Kontaan naa ci.
Amal jàmm Fatima bége.
6 Millions à l'arène nationale. Ah mbokk yi, 6 million la ñu teg ci arène nationale ba dimanche 5 février 2023. Collaboration bu musul am fenn lañ fa gis. Ñetti structure yu boole seen doole def ko benn. Déglu ma: Kajoor Production, Ndiaye Production, Jax Wrestling Production. Ñu boole seen doole jël 6 millions tegal ko mbëri. Woo Momo Ngom ak Mbayang Loum ñu gérer animation bi. Mbokk mi, tournoi bi trois catégories la. Dugg bi ñu yombal ko, def ko 3000 ak 5000 francs. Ci le 5 février, arène nationale, woo nañ fa ndaanaan yépp ak champion yépp ñu ñëw dalante. Ku mën sa morom duma.